Mbatit ñii toog dafa war a doy sëkk ci ñu xam ne yaa ngi wax waxi ku la gën a xam li ngay wax. Kon loolu jur na ci man ma ni xañ na li ma bugg a tënk mooy ki wax jikko, ndax jub jikko la wala de nit a koy def. Mais kan nit a koy def? Mooy ki xam boppam, ki am nawle. Ki am nawle mooy jomb. Kon man yaakaar naa ne lii muy wax ni su fekkente ni dañ ci, bu fekkente ni dañ ci wéeru, dafa doy sëkk ci ñu xam ne ñun suñu mbatit la ñu am. Aada nag mooy li nga xam ni dañ ko daan def saa yu mbir amee, ndax am na lu ñu sos doo doon ko dundee ci moom la ñuy wax aada, mooy li nga xam ni moom la ñu yàgg. Kon ma yaakaar ne bu nee jub jubanti rek, li mu ñu teg mooy kon ci ñun la waa wéeru li mu def. Ñoom mënuñoo jub sans seen culture. Li tax jam ngeen ñu ngeen di wax sànq apaisement yi ngeen di wax, mais na ngeen xam ne li ñu xam ci tubaab bi xamuñu ko ci suñu bopp. Looloo jur dem bi, ndax lu dagg morom mi lay fekk te ñii dem lii tubaab ci ñoom. Moo tax culture moo war a mun du koom. Koom moo sànq xale yi, ndax jomba ñàkk léegi la am, waaye jomba sàcc moo amoon ak jomba ñaanaatu. Loolu su amee, li muy jur mooy nangoo liggéey yi. Waaye Yàlla moo bind walaakaana. Kon walaakaana mooy kan? Mooy ki wërsëgam néew. Mais kooku ndax dañ koy jombal, nañ koy am. Kon ki jomba ñàkk ab sàcc lay doon, ki jomba ñàkk ab sàcc lay doon. Kon man dama yaakaar ni lii ñu tënk wéer ko ci ñun dafa jaadu ñu ëpp cër, ñu gën cee yëkkati suñu kàddu, ndax ñoom buñ lay jub rek mbatit mi taxaw na. Mbatit mooy culture, mbatit mooy culture. Léegi ñu ne ci culture la ñu wéeru wane ne ñoom duñu jël alali jàmbur. Nee nañu duñu nangu ku jël alali jàmbur. Nee nañu ñoom fi ñu jëm duñu ko wàcc. Kon yaakaar naa ne li ñuy fekk ci yoon yi la ñuy jubbanti. Kon jub ñi da koy def, jubal ci yoon lay doon, xam fi nga jëm. Góor gu baax daf ma doon wax ne ma ku xamul bala ngay jóg na nga xam fi nga jëm. Kon yaakaar naa ni tey lii ñu toog sas nañ ñu. Biñ ñu sasee mooy biñ ñu waxee ne ñun kat suñu tëralin mooy lan? Jub, jubbanti, jubal. Kon yaakaar naa ni nit mooy jub, waaye nit kooku jub moo mën a jubal jëm fi mu jëm, waaye foofa mu jëm nag lu tëddëng mu dindi ko. Kon yaakaar naa ni ñoom wax nañ seen bopp, mais ñun lañ ko sas. Ñun nag ñoo war a seet comme ni ko baaru lii di defee, lan lañ daan defaree nit mu am lu muy jomb am nawle. Donc loolu nag dañ koo sànni ci suuf, mais kon foog ñu delloo ci yaru mbatit bi, yaru culture. Foog ñu téye ko ba mën a yegg fii ñu jëm. Donc xaj na lii ñuy wax nii lu am solo ci man, ba nga xam ne xam naa ni culture kenn du ko ci génne, kenn du ko ci génne, parce que mënoo fay jube te yaruñ la, mënoo jubal te xamoo yoon wi, waaye mënoo jubbanti loo boo xamul lu dëng noo koy jubante. Donc kon Cheikh bi, vraiment lii nga def lépp nga ko defal, parce que dañuy delluwaat ci suñu boppi bopp pour mën a ñëw na xam suñu bopp ba mën a dem suñu yoon.